Salaamaaleykum sénégalais yi.
Daal ndakante ñi nga xamee ni ñoo dàq wax ci nit, wala bu seen xarit waxee ci nit lu ñaaw ñu koy défendre, ñoo gën a beñ ku wax ci ñoom wala ku wax ci seen ay parents. Ku bëggul ku wax ci yow, looy waxe ci nit ki? Looy waxe ci nit ki wala ngay défendre ku wax lu ñaaw ci doomu aadama? Sax damay seetaan TFM parce que man boycotté wu ma, man boycotté wu ma parce que information laa soxla, fu mu am dama ko fay jëli. Mais ma seetaan Pape Ngagne, ma gis ko ni muy waxee, nga xam ne kii xool dëgg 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 lay waxee, parce que li am ci semaine bi ñëpp gis nañ ko. Bañ na ko ba muy ñëw sax dafay indaale kasetu papa ji, ndaga ji teg ko. Depuis kañ kaset boobu mu ngi ci àdduna, ñun ñëpp moo ñu mag. Pape Ngagne musu koo teg, musu ta toog sax ba tiitaru ni kooku mooy papaam. Tey muy da koy indi parce que xale yi wane nañu kaset bi. Du gis nga nit ñi, su fekkee ni da ngay na am liberté di wax ci nit, ci kilifa, war ngeen a mën a muñ bu ñu waxee ci yéen. Beneen bi ci des mooy nee na Ousmane Sonko na libéré ay nitam pour que ñuy dem ci plateau yi. Ousmane Sonko musul tere ay nitam ñuy dem ci débat yi, mais li xew TFM ñépp gis nañu ko. Plateau yooyu la Sonko ay nitam buñ ca demati, parce que munul bàyyi ay nitam ñuy dem ci plateau yoo xamee ne saa bu ñu demee dañ leen di saaga, di leen xas, di leen xas. Tey Pape Ngagne, yow engagement bi nga jël pour wax premier ministre direct, xam nga ni semaine bi boo yi def ci sa kaw moom moo tax nga jël engagement boobu. Loolu rek moo ko jël, parce que wax nga ba nga naan boo waxee Ousmane Sonko waxatoog moom, am na ñeneen ñooy waxal. Mais boo waxee loo xam ne politique la, kenn du la ci tontu, kenn du la ci tontu. Nañuy waxante dëgg, wax lu ñaaw la kenn dul d'accord. 72 heures yi booy di def nag, xam naa ne lu saf la. Man moom dama leen koy wax, activiste la. Bis bu ngeen gisee ma juwaloog yéen, waaw, mais man garaaw parce que man moom.
Mbokk yi, yoruñu caméra, yoruñu plateau, yoruñu télé, waaye ku nu bëgg a 72 heures du lan la pëg pëg jugal loo wax ci sëñ bi kaay leeral gi. Non, effet dëgg la ga 72 heures yi def bii 72 heures mustab Kader nee na woon say mbokk ak ñëpp ay seetaan lu ñu xamal ak lu ñu xamal ak lépp dina ko. Man sama yaay damaa ñaanal alors bu Yàlla daa tàngoon jër, waaye bu tay bi moom daf sedd. Yokk leen mërin bi, Yàlla men bi bu la soxlaa birima ba ci berom benn baat bi bu waxee ne balaa waxaat kenn du Sonko. Waaw, man doo leen ma 72 heures ma xool ba xam lu muy sax fi ngeen wokk daal foofu xasan tegaat ñu du seen loxo.
Bokkuma ak ñi nga xamee ni 72 heures dañoo ragal quoi, parce que waa tey bi xam naa ñemewul heure bu 72 heures ñëwee ñu tëb.
72 heures yi nga xam ne patriotes yi ñoo ko fi instauré, Cheikh Ousmane Bandé Thior, en fait vous.
Xam nga 72 heures yi, man mii sax yaakaar naa mos naa ko dund.
Am nga ci.
Waaw, am naa ci. Kenn am naa.
Seen waaye nga.
Kenn am na, n'empêche am naa 72 heures bu tar, n'est-ce pas? Donc mbir la boo xam ni kenn mucc ci, même pas les responsables du parti. Mais lan moo indi 72 heures déjà? 72 heures yi dafay baax ñuy def un petit rappel.
Ousmane, lan mooy.
Position bi nga am ak foo mën a toogee, dinañ la may 72 heures boo xamante ne ni Sénégal yëpp ay seetaan, tous les autorités la ñuy seetaan, ñu tëggal la 72 heures di la saaga.
72 heures boo xam ne lépp lu ñu xam ak lu ñu xamul, lépp lu ñu mën a sos ci lu bon, dinañ la ko defal 72 heures. Kan moo laalu ci 72 heures yi? Ñi ko ñam xam nañ lu lan mooy loolu. 72 heures boo xam ne ni ñëpp ay seetaan.
Bañu ma leen de, billaahi bañu ma leen, mais dama gis doxalin boo xam ne mosul am Sénégal: ay nappaate, ay xoqatal, ay saaga ci réseaux sociaux yi.
Dama ne booy passé fi lu waaye di ñaan, ñaanal Yàlla mucc ci seen 72 heures. Dafa metti ci xol. Lu waaye di ñaan rek, ñaanal Yàlla mucc ci 72 heures booy passé fi. Si borom kër nga am ay doom, yor soxna, dëkk ci réew, ñu di la wëndeel ci réseaux sociaux yi. Loolu ku ko dundul rek mënoo ko xam. Yàlla na leen si Yàlla muccal si 72 heures booy passé fi. Maanaam tey.
Tey jii il y a un phénomène qui est là. Da ngay wax lu ndaw wala nga wax sa benn opinion, d'accorduñ ci, ñu ne dañ lay 72 heures bay egg ci tudd sa wayjur, egg ci di la wax lu nga xam ne di la sosal, di la wax lu bon, di la saaga. Non, il faut qu'on revienne à l'ordre.
MC Bawol, artiste, rappeur, activiste. Pape Ngagne Ndiaye nee na dafay nappaate quoi. Man xaw ma ku muy napp, premier ministre lay napp sax. Moom la wax direct quoi. Premier ministre nee na ko na wax quoi, booy yi na wax gars yi quoi, ñu bañ a dugg ci, ñu bañ a dugg ci wax ay papa quoi, ay baay, ñu bañ a dugg ci wax ay baay quoi. Pape Ngagne, xam nga problème bi mooy nit ki waroo mën a toog am sa liberté wu. Xam nga kuy wax ni Badara Gadiaga li mu wax, kuy wax ni jaadu na rek, da ngay wax lu la neex, da ngay wax lu la neex, wallaay da ngay wax lu la neex. Parce que boo xoolee ci semaine bi, Pape Ngagne, man dégguma benn booy wax ko loo xamee ni lu jaaduwul la ci papam, dégguma ko benn yoon. Badara Gadiaga dafa toog di wax ci papay jàmbur lu jaaduwul, loo xam ne moom moo koy wax lu ñaaw mu koy wax. Pape Ngagne, dégguma benn yoon booy yi toog sosal papam. Dafa mel ni booy yi dañu dem indi benn bande boo xamee ni papa ji moo ci doon way, ñu tegaat ko ci public bi ni ko diglu li sa papa way. Léegi loolu naqari na ko, naqari na ko moment yi mu koy naqari. C'est-à-dire que moom dafa xam nga problème mooy ku wax feeñ, billaay ku wax feeñ. Parce que moment yi muy toog ni am na fierté ci papaam, am na fierté ci papaam, kontaan na ci sa papaam ba indiwaat bande papaam bi teg ko. Moment yooyu lay toog, boo yi tegal ko bande papaam, muy menacé di jéem a nappaate naan premier ministre waxal boo yi ñu bañ a dugg ci affaire papa. Te moom boo yi waxuñu ci papaam dara lu dul dañoo teg bande papaam, kasetu papaam, ay woyi papaam dong la ñu répété, ay woyu papaam kese la ñu répété, kese kese la ñu répété. Léegi neen dafay nappaate parce que na wax premier ministre mu bañ a dugg ci affaire papa. Xam nga bu fekkee ni nit da ngay wax ci nit ñi te yow mënoo muñ dara, mënoo muñ dara, bul wax. Pap nga ñëpp xam nañu la, kenn musta dégg nga wax lu ñaaw, d'accord. Mais li nga toog di défendre, di layal koo xamee ne lu ñaaw la doon wax ak lu bon di ko wax ci suñuy autorité, parce que yéen a bokk kër gu ngeen di liggéeyee, loolu la kenn d'accordul. Pape Ngagne, loolu la kenn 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 d'accordu ci.
Barth, éternel opposant, éternel, maanaam yow sa dund yëpp da nga ko bëgg a opposé. Est-ce que loolu dina tax ñu mën a jàpp ni am nga ay ambition politique ca Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, ba ci Ousmane Sonko ak Diomaye? te Bu ñu waxee nga ne yow da nga mën politique.
Non, xam naa. Waaw, mais xam naa amaana noonu nga ko gisee, wante xam nga man moo ko gisee, damay ànd ak ay nit, ma jàppee leen ni nu ma jàppee suma bopp, ma dem ba ci biir ànd ak ñoom, ñu këpp suma yelwaan.
Ak sénégalais yi waa, mais man dama bëgg commencer jaaxle man, parce que affaire bi day bëgg a yàgg. Doomu jàmbur yi ñu rayoon fii ci réew mi ci ay manifestation ak ay meeting ak ay caravane ak ay yoonu tribunal ak yéegal wàcc. Waa doomu jàmbur yooyu ñu rayoon nii, du ma ne sax doomu jàmbur, du ñu ay jàmbur, ndax ci réew mi lañ dëkk, bokk na nag ñun, bokk na nag keneen ak keneen. Waa léegi mbiru doomu jàmbur yooyu ñu rayoon, léegi loolu dafay nii nii wala man dama comprendre lii.
Dafay naax saay wala man comprendre ma daal, parce que man dama xam ni yow muy politique, manifestation sa doom demul, marche sa doom demul, ay doomu jàmbur dajaloo gëm dara, àndandoo, yaa xam parti boo mën a bokk wala mouvement boo mën a bokk, nga am loo gëm, doon citoyen di xeex pour sa réew. Yaa xam li ngay xeex justice la, yaa xam du justice, yaa xam li ngay xeex tegu na ci dëgg, teguwul ci dëgg. Waaye lu mën a am, xanaa bu ci ay nit faatoo, war na noo def loolu priorité pour xam ñi faatu ñan ñoo leen faat ak ci yan yoon lañ leen faate ak ban leen faatee ba pare nan la mbir. Xanaa mais xaw ma ku yor parti, ku yorul parti de, ku yor mouvement, ku yorul mouvement, mais lii moom buñ ko leeralul, jàppaleen ni mooy Afrique yàqu na ba yaxat, ndax kenn dootul volonté di xeexal benn politicien wala ngay xeexal benn mouvement, wala yaa xam état ngay xeexal, yaa xam koy mën a xeexal, waaye dootul ko jaral parce que yow boo ci dee.
Bal ba takkana, maa ngi interpellé waa Solution TV, Sandiogou Mbengue, Soy bi Diop, Baye Assane Mesere, ngir Yàlla ak yonent bi, dimbali leen ñu ngir Yàlla. Dof baa ngi fale di wax malaaka Njaga Diouf bi am na occasion pour wax, am na presse fu muy waxee, mais xamul lu muy wax, te benn discours la yor, day fen, lu mu wax du dëgg, amul programme, amul xel, te dafa dof. Te plateau boobu mu toog di xas président Ousmane Sonko yaakaar Afrique, foofu la doon toog di tàggat président Ousmane Sonko. Te moom pitbull bi alias Barthélémy Dias, moom moo fi dem Tamba, mu ne kenn bu ko fi tudd Sonko, mu dagg saaga ndey, ñëpp a koy gis. Ba léegi moom moo fi génnee ay fetel, rey fi nit, ñëpp ci teg bët. Ba léegi moom moo fi taxawoon di attaqué waa PDS ak waa APR, yore fii politique violence ba ñëpp teg seen bët. Moom ba léegi moo fi taxawaat, nee na day jiñ waa Pastef si wàllum violence, si wàllum siif, si wàllum yàkkataan. Te moo fi taxawoon démb ak barke démb, taxaw weddi loolu, défendre loolu. Amul programme, amul lu muy bañ, amul lu muy rus, amul lu muy jomb. Maa ngi interpellé waa Solution TV ngir Yàlla ak yonent bi, seen émission benn musuma raw. Suba boo leen di teg, bu leen ñu tegal pitbull bi, am ngeen leneen ak leneen lu ñuy war teg. Tey président assemblée nationale bu Vietnam bi ñëw na fii Sénégal, gisante ak président assemblée nationale bu Sénégal mooy El Malick Ndiaye. Suba incha Allah si jeudi bi, président Ousmane Sonko yaakaar Afrique dina fësal plan redressement fu ñu war a jaar pour sukkali Sénégal, pour sukkali réew mi. Nañ wax si loolu, moo ëpp solo. Mais Laay Sangara mu ngi jàkkaarloo doomu ndaga kepp bi, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem, 6 et 9 la. Moo tax tey doomu ndaga kepp bi ar ndaga tey daa jënd glace, jënd neige teg pour bëgg a jàmm. Kon jàppaleen ni 72 heures yi def na effet. Mais maa ngi interpellé waat encore une fois waa Solution TV, ngir Yàlla suba bu leen ñu tegal waxu waa ji. Yow si benn semaine nga génn six fois, te semaine bi 7 jours la. Ah, loolu dafa ëpp quoi. Bu leen ñu tegal waxu waa ji, c'est chaque jour saa leen tegee benn wax bi ngeen teg xol, poumon, santé, sec, c'est-à-dire xamul lu muy wax, amul lu muy wax, dafa dof. Day jóge fale naan ay kaasu veeram ba pare daal di dem. Fii ngay taxaw di bakka pere Sonko ñamewul lii sekk, c'est-à-dire dem sa koñ nga taxaw fale di jaaban dem ak ñëw. Boo leen dof dofloo, gaynde bu màgget nga, faw seeni nga amatoo ay bëñ, say bëñ dafa wadd. Fii bu dee da ngaa reew, nga fekk fii ñu la gën a xotteeku fuuf. Bu dee da nga jaay reewande wala jaay bandi, nga fekk fii ñoom pimpi reewoo reewoo dafoo jinne jàpp la, dara dalu la. Ay mag nga fi doon fekkantel, ñoom Abdoulaye Wade, ñoom Moustapha Niass ak ñoom Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñooñu nga doon nekk fii di jaayante ay reewante sekk, c'est-à-dire. Mais gouvernement président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko et les anticorps ñu taxaw, les patriotes continuer boucler devant gouvernement bi. Bu dee ñooñu ngay jaayante reewaan, nga xam ni booy ñoo la gën a xotteeku, gën laa teppeeku. Fii loo bax rek ñu ngeer ko, te loo tëgg rek dinañ ko fecc. Bu leen ñu tegal waa ji, waay dafa soof ci xamul lu muy wax. Lu ma leer ba leer daal, gémmiñ gi tooy na, xam naa ne waa ji galax ndu ko ne de.